Parce que Sénégalais ñu ngi ubbi seeni ay gët di gis. Moo tax Fouta Tampi ba mu ñëwee bee passé, ma xam ne cagnotte la bëgg. Ma xam ne tey bu ma ko fi cagnotteloon, Sénégalais yi dem découvrir ne fenn. Après Sénégalais yi dañ may mere, dañuy jékki-jékki sax ne Kaliphone da nga complot rek Fouta Tampi, ñu jox ko suñuy million ngeen séddoo. Mais gis ngeen dama ko bañ. Mais gis nga ba ma bañee, ay nit ñoo ko récupéré ne ko kaay ñu cagnotal la. Du Kaliphone rek mën cagnotte ci TikTok bi. Mais gis nga seen cagnotte demut, parce que lu ñu cagnotoon lépp dóor nañ leen, nax nañ leen. Léegi ñu ngi jooy, ñu ngi may yónnee ay daggit vidéo, ñu ngi laajtewaat seeni cagnotte, ñu ngi ay lu ko fi jar lépp rek pour bëgg naan dañuy suul Kali. Kali ba ko Yàlla di andi si dunya tàgguwu leen. Bu ko Yàlla di defaral jàmm ak salaam, du leen tàggu. Bu ko Yàlla di ubbi ay xolu Sénégalais du dugal ci biir, du leen tàggu. Tous les moyens ils ont fait. Te boo gisee association bi yëpp kaay la ñu taxaw Fouta Tampi, c'était pour dire que kaay la ñu def lu metti Kaliphone. Comme nee na du dimbali Fouta Tampi, ñun dañuy dimbali Fouta Tampi. Pourtant Kaliphone ba muy dimbali fii Fouta Tampi, kan moo toog ci TikTok bi ku ko dimbali? J'ai fait combien de fois dimbali Fouta Tampi, mais cette fois-ci zamane ñett defuma, parce que xam naa lu wundu lépp. Parce que koo xam ne danga ma woo ne da nga feebar, ma ne la ordonnance boo am jox ma, loolu kay xanaa ni nag Kaliphone damaa feebar, ordonnance boo am jox ma, loolu kay xanaa nag coow li jeex na, jarul ñëw ci TikTok bi di wotoog di jooy. Ordonnance boo am joxal Kaliphone. Mais bëggul loolu, du loolu ko taxoon a jóg. Lu ko taxoon a jóg mooy ñëw dóor Sénégalais yi pour récolter des 5 millions, 10 millions, pour dellu ko dóor ko ci casino bi. Weer bi dee na, mu war a fay luwaas 300 et quelques mille. Léegi Sénégalais yëpp tey di ma yónnee message: Kaliphone sa ndey, Kaliphone sa yaay gërëm sa Kaliphone, Yàlla àtte na Kaliphone. Ma ne yéen a xamul kuy Kaliphone rek. Mag day tëdd ci suuf di gis, xale toog ci kaw doo gis dara. Yéen xale yi toog ci TikTok bi di wax, man di ma leen magee da di ñaata at laa am ak ñoom, ñaata at la ñu am? Nañu génne seen âge ak sama âge. Fi ma jaar jaaruñu fa, li ma xam xamuñu ko, li ma sañ sañuñu ko. Billahi, booy nekk ci TikTok bi di barbarlu yépp di wajajajajajaj, li ma sañ a def sañuñu ko def, li ma xam xamuñu ko, fi ma jaar jaaruñu fa, li ma mën a lijjanti mënuñu ko lijjanti. Barki rasulillahi. Mais boo gisee ñu def li ñoom ñëpp keroog, c'est pour essayer de mettre mal en Kaliphone avec tous les Sénégalais. Naan Kaliphone moo gën a bon ci àdduna bi, Fouta Tampi feebar amee cancer, Kaliphone dimbaliwul Fouta Tampi. Man maa xam lu tax dimbaliwu ma ko. Fouta Tampi am problème luwaas, ma dimbali ko. Fouta Tampi am problème courant, ma dimbali ko. Fouta Tampi am problème lekk, ma dimbali ko. Fouta Tampi sant ma, gërëm ma dans tous les côtés. Mu ñëw ne ma cancer, nga gis ne dimbaliwu ma ko parce que dafa am lu ma xam. Casino mooy fenloo nit. Man dama doon nekk casino, dama doon toog ba 3 heures du matin, ay millions laa doon yor, millions yi jeex tàkk. Benn guddi ma yàq 3 millions. Damay jékki-jékki woo sama benn nit ne ko Wave laa bëgg foofu 10 000, parce que dama am xarit bu war a ñëw. Taximan bi nee naa ko arrivé payé, mais taximan bi dafa bañ, dafa ne foog ma fay Wave. Kooku yónnee ma 10 000, fekk maa ngi fen. Casino moo ma jaraloo loolu, si ay 10 000 francs may fen. 10 000, 2000 ma siy fen. 10 000 ma siy fen. Sama téléphone iPhone 13 joxe naa ko ci casino bi, rocc ci sama puce, ñu lebal ma 500 000, ma jël sama puce daf ko ci kayit, dugal sama poche. 3 jours ay nit di ma woo ne Kaliphone jotuñu la, jotuñu la, jotuñu la. Ma ne sama téléphone na daanu woon. Casino mu ngi may fen loo, casino mu ngi may fen loo. Sama téléphone iPhone 13 Pro Max bu 1000 giga, ma joué casino ba perte, yoruma dërëm. Am na ñoo xam ne dañuy toog ci casino bi, da nga indi dara, ñu jox la dara. Léegi bu ñu la lebalee 500 000, booy fay da ngay fay 550 000, 2 jours lañ la may dele. Ma jël sama iPhone 13 Pro Max, sama numéro téléphone nekk fii, ma bës dindi sama puce, jël sa këyit ba mu ron, dugal sama poche, ma jox waa ji iPhone, waa ji yëkkati 500 000 jox ma, ma joué ma perte. Sama téléphone, nit ñi ana téléphone, ma ne moto laa yëg mu daanu. Te pourtant maa ngi jël sama iPhone tay la ko, maa ngi fen ndax iPhone, ndax casino, te musuma dal.
Musuma dal. Fuuta Tampi looloo ko dal. Dafa fena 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 fen. Casino moo la koy def loo, parce que toog na, yéen ñëpp ngeen gis ko, mu am fi ñaata yoon problème, ma kañotal ko. Toog na nii, message yi, message yi, lii na lema tuuti, message yi, lii, attends. Est-ce que j'ai pas supprimé sax? Parce que teg naa ko keroog ba doyal si lii.
Kali, noo def? Ça va, yaa ngi ci jàmm? Kañ ñoo déggante? Ba lépp jàmm, ça va. Kali, si jigéen sonn na de. Yàlla xam na ne sama ngor maytuma sax pour ma lay ñaan, mais Kali, sonn naa trop. Bii baara tamit damay toog rek ak sama ngor. Kali, sama lépp a yàqu. Kali, du courant, lu ma lekk du dara. Kali, dama sonn, sonn naa.
Jo gis nga kii, saa yu sonnoon du ñëw TikTok ne leen dama sonn, man lay woo. Kali du lekk, du naan, du courant, du dara. Kali sonn naa, ma yëkkati di ko may, mais mënut wéy. Déglu leen fii.
Waaye Kaliphone, Kaliphone, jërëjëf. Kaliphone, aw ma sa fay, Yàlla mi am fay, Yàlla ma la Yàlla fayal. Kaliphone, Yàlla boo gis loo ragal, ku lay xaar Yàlla na xaati. Kaliphone, jërëjëf. Bàyyi naa la Yàlla ak yonante bi ma yaakaar ak sëñ Babacar, Yàlla na la Yàlla fay. Kaliphone, Kaliphone, nit gënu la ci kaw suuf. Barke Seydina Muhammad, billahi jàmm da ngay am. Barke yonante bi, nit gënu la ci kaw suuf. Kaliphone, Yàlla na la Yàlla fay. Boo tollu del wax amin, billahi boo tollu Kaliphone del wax amin. Barke yonante bi, yaa gën ci man, yaa gaaw ci man. Déedéet.
Yaa gën ci man, yaa gaaw ci man. Yaa gën ci man, yaa gaaw ci man. Léegi kii bu ñëwee ba dernier moment ma ne kañotulu ma, c'est parce que y a problème. Xam naa ne lii laa bëggoon mu bàyyi casino bi, moo tax ma takk biiram. Ay Sénégalais ne ko hey, du nu seetaan fu Kaliphone di takkee sa biir. Kaliphone mooy ku bon ki, yow yaay ku baax ki, ñëwal ñun ñu jox la. Mu téegal leen yéen ñëpp, ngeen sëgg, mu jël baaraamam bi dugal ko seen tuuni, yéen ñëpp, yéen ñëpp la jaar seen kaw. Man ancien bi, man rek la jaarul sama kaw, man paa bu torox bi. Du ngeen jébbalu, du ngeen xam ne yéen maa leen gën a doon kàngam. Koo xam ne da doon jommi nga koy dimbali, mu lay audio ne yaa gaaw ci man, yaa gën ci man, du benn du ñaar, di jooy, ma koy dimbali. Cette fois-ci mu ñëw, ma lànk ba tëdd si ñax ba, parce que y a quelque chose lu ma xam. Kër xaj la koy yóbbu, kër xaj. Gis nga casino, ku ko bàyyiwul, gaalu wala kaane bi jëm yowmal xiyaam, doo doon apprenti bi, chauffeur bi ngay doon. Barke rasulillahi, casino. Xam nga ay 1xBet yi sax football la, da ngay toog sa kër di seetaan match France Angleterre, loolu amul na xel. Nga jékki-jékki gis France moo na gën a nekk en forme, nga ne France day gagné, nga teg ci sa 1000 francs, loolu amul na xel. Mais casino ay machine la yuñ defar, ay machine yu ñu defar di ko régler. Bu nu bëggee nga gagné, dañuy bës bouton ngay gagné. Bu ñu bëggul nga gagné, dañuy bës bouton tëj. Fu mu nar a bonusé du bonus ba yomal xiyam. Mën nga toog ci benn machine casino door fa 10 millions, du bonus. Heure gagné bu jotee, da ngay toog nga teg sa 100 francs, nga gagné million. Ñi nekk casino xam nañ loolu. Casino ay machine la yu ñu programmé. Yéen yaakaar ngeen ni tubaab bi mën na dof bi teeru dof, mu ñëw ba hôtel teeru bi jege géej, jënd foofu ngandi terrain muy jar ay milliards, mu ñëw jënd ji ay machine di jar ay millions, ñëw def climatiseur, def lumière, di def son bu neex ci biir, wut ay vigile di leen fay, wut ay liggéeykat di leen fay, wut restauratrice di leen fay. Yow nga ñëw foofu, muy yël xaalis tamit di la jox ngay dem. C'est parce que il gagne. Chiffre d'affaires casino ay milliards la.
Toroxal na ñëpp, toroxal na ñëpp. Casino, police dafay ñëw di contrôler. Loolu la loi bi wax. Am na foo xam ne casino bi ci suuf, bu dee sénégalais nga, amoo droit dugg foofu, il faut être étranger. Loolu mu ngi Sénégal, ministre de l'Intérieur moo ko signé ne casino bi ngandana, képp kuy sénégalais fii la war a yem, jeu yi la war a jouer. Mais fii ci suuf, bu fi benn sénégalais dugg. Képp koo xam ne andi na carte d'identité sénégalais wala passeport sénégalais, fii bu mu fi dugg. Loolu c'est signé par le ministre de l'Intérieur. Li may wax nii, ñu ngi may seetaan. Ba boo ñëwee ci buntu foofu nga nar a dugg, da ngay gis ku fay toog ne la ma xool sa carte d'identité wala sa passeport. Boo ko joxee muy carte d'identité sénégalais, day ne fii amoo fi accès. Bind nañ ko ci buntu bi, signé par le ministre de l'Intérieur ak état bu Sénégal. Boo nekkee nit nag boo xam ne yaa ngi jóge bitim réew, am nationalité français wala beneen dëkk, am nga droit parce que am nga nationalité dëkk boobu. Mais bu dee rek simple sénégalais nga, doo fa dugg, c'est puni. Sinon bu jékkee-jékkee police dugg foofu di def contrôle, gis fa benn sénégalais, casino bi dañ koy sanctionné. Beneen bi tamit, ministère de l'Intérieur day yónni ay policiers pour ñuy ñëw di xool casino bi, est-ce que arnaqué wul client yi. Da ngay gis ay inspecteur yuy ñëw foofu, yu góor ak ay jigéen, nekk ay policiers civil. Man dañ ma fa daan fekk. Bu ñu ñëwee, dañuy xool ñii di jouer, laaj leen ñaata nga perte démb ak tey. Boo leen ne ay millions, dañu war a bind rapport, xam ne casino bi mu ngi arnaqué. Casino waroo perte, da nga war di gañ di perte. Mais semaine bi yëpp perte nga. Mais bu policiers yooyu ñëwee, directeur casino bi da leen di xëcc ci kaw, jël leen enveloppe jox leen, jox leen boisson, jox leen yàpp. Policiers yi génnaat, allez, au revoir, bonne soirée. Sénégal, billahi, man casino def naa fa, perte naa fa 20 et quelques millions. Wax naa ko ñëpp di dégg, day rey nit. Bu dee France fii la, police française day ñëw dugg ci casino bi, daa di ñëw gis clients yi toog: «Bonjour, vous avez joué depuis quand?» «Ça fait 3 jours je suis là.» «Vous avez perdu combien?» «À peu près, j'ai perdu 2000 euros.» «Vous n'avez rien gagné?» «Non.» Ñu bind, ñu dem ci borom casino bi ne ko du yoon, client ñëwul fii rek pour di perte. C'est vrai, war na perte, mais war na di gagner. Loolu buñ ko yëgalee ci kaw, état bi day tëj casino bi. Moo tax fii ci France, ñii di jouer casino yëpp, da ngay gis dañuy gagner, dañuy bég, dañuy fecc, parce que c'est contrôlé par l'état. Mais yu Sénégal moom, kenn gañewu fa. Nii barki dem ba mu fay woote, nee nañ casino bi presque kenn nekkatu fa, kenn ñëwatu fa. Paa yi màgget yi yor ay bant nga fay gis ak ancien théâtre kat yeeg, ñëpp a ngi casino, ñëpp a ngi casino Sénégal. Ñu ngi may seetaan. Boo duggee ci biir casino bi, day mel ni yaa ngi Amérique. Bu Sénégal doon tàq ba muy doon dóom, doo ko yëg. Laaj leen ñi xam casino. Boo eggee casino, président de la République bu la doon woo téléphone, doo ko décrocher, parce que yow boobu da ngay focus ci casino bi. Ñu tegal la ay musique ceng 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 ceng, defaral la climatiseur bi ba sa yaram bi day sedd guy. Nga jékki-jékki, receveur yi ñëw: «Salut, soxla woo dara loo naan, soxla woo dara loo lekk?» Ñu la koy proposé. Waa, jox ma foofu pizza, jox ma foofu dibi, c'est gratuit, jox ma foofu jus d'orange. Lii nekk sa poche yëpp da nga ko fay bàyyi, parce que boobu climatiseur yi mu ngi jàpp sa tànk bi. Nga gis ñuy ñëw di la servir, andi la plat, di la jox boisson, am na alcool. Ñu bëri di dugg casino, 10 personnes, neuf yëpp dañuy naan sàngara. Ndax lan? Ñu ngi perte, ñu ngi stressé wu, seen vie yàqu na. Looloo doon tax Fuuta Tampi bu muy dem casino, nga ko gis muy seex cigarette. Ñu ngi may seetaan, jigéenu Sénégalais yëpp a ngi casino, ak maire yeeg paa yi màgget yi, ñëpp a ngi casino. Muy musiba naaru lay. Ku ko bàyyiwul, gaalu wala kaana bii jëm yëwmal xiyaam, doo doon apprenti bi, chauffeur bi ngay doon. Yaay yóbbu gaal bi, ñii wala kaana yépp yaa leen di yóbbu, yaa leen di jiiti casino. Nee naa la am na benn waaye, il était un multimilliardaire. Dañ toog ci casino bi, mu won ma téléphone am, ab Tecno bu sonn bu xam ne jarul sax 30 000. Mu may naan: «Kaliphone, tu connais cette voiture?» Ma ne ko lii xaama la, xaama, xaama bu ñuul, xaama bu zone.
Xaama bu weex, xaama bu rouge, couleur bu ne la si amoon. Mu ne c'était mes voitures. Ma gis waa ji ak biir bu rëy bi ci oto ya. Mu ne tu connais cette maison? Ngan di maison blanche bu mel ni palais de la République. Mu ne c'était ma maison. Waa ji buy ñibbi maa koy may 2000 pour mu paas. Barki yonent bi, ñu ngi may dégg. Loolu souvenir la si téléphone am, mu ngi ko téye pour 1000 ans. Alal la yoroon, yor milliard. Buy ñibbi maa koy may 2000. Naan Kaliphone boo si jàpput du baax de, boo si jàpput du baax. Si koo xam ne xaama nu mu seere woon ci oto buy doon jar ay 60 et quelques millions, mu am si ñeent ba juróomi oto, am kër goo xamante ni mu ngi mel ni palais de la République, weex tàll, doon sol ay costume. Kooku ëlbatiku ba maa koy may 400 pour mu ñibbi këram, nga xam ne y'a problème. 100 mètres bu Dakar, ñu bari tey ñu ngi ci kaso bi, casino moo leen dugal kaso. Da ngay jékki-jékki boobu, da ngay toog casino rek, police ñëw toog xëcc niw ba ci kii, yóbbu ci biti, monote ko yóbbu, parce que kooku def na musiba. Parce que da ngay jouer casino ba sa xaalis jeex, nga dem ci sa benn xarit: allo Mamadou, ay fils, al ma sa oto bi waaye ma dem Tëngéej ñëw. Mais xaritam nga danga koy al 4x4 buy jar 50 millions. 4x4 boobu boo ko andee casino, am na ñoo xam ne dañoo toog ci casino bi yore alal gu dul jeex. 4x4 bi nga leen di jox caabi bi, carte grise bi, ñu lebal la 5 millions wala 10 millions, nga fëgg ko ci casino bi ne dans 10 millions ou 5 millions di nga mën a récupérer 100 millions. Casino bi ne la tey dóor la. Léegi oto jàmbur nga dem di lay borom, mu lay woo: allo, maa ngi Thiès, maa ngi Tëngéej, ba borom day localiser oto bi, gis ko oto bi ngi gaari casino wala gaari ko parking ki ko lebal xaalis. Police day ñëw jàppale ñu yóbbu la ci kaso bi. Am na ku ma sa xaru Café de Rome, dóor bal tey mu rey boppam ndax casino bi. Ñu ngi may seetaan nii, waa casino bi yëpp a ngi toog ci jumbaxu live bi, ñu ngi nii toog. Déggoo mu la man bu ma fa duggoon 21 heures, 3 millions balaa 23 heures day jeex. Dañ lay meeb, dafa may caméra, tubaab bi nekk ci kaw di gis lépp. Boo ñëwee di jouer, yow carte bi da ngay dem nga recharger ko, da ngay dem foofu am na ay guichet, da ngay recharger carte bi, am dugalal ma 100 000 wala dugalal ma 500 000 wala dugalal ma 1 million. Ñoom ñu dugal la ci carte bi, carte bi nga dugal ci machine bi di jouer, ñoom dañuy gis lépp. Léegi boo dugalee 1 million nga perte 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 ba mu des 50 000, mën nañ jékki-jékki foofu rek gagné loola benn 200 000. Nga ne oh, 1 million ba jeex na, maa ngi doog a gagné, machine bi ubbeeku na. Nga jëli jiwaat beneen 1 million pour ne da ngay récupérer 1 million bu perte bi. Hey, nga dem ñu lekk ba mu jeex, mooy sa 2 millions dem na. Nga ne sarab ndeem, nga ne xaaral nga dem sa kër, nga dem sa kër, amoon nga fa benn 1 million pour ne da ngay récupérer sa 2 millions bi. Machine bi dóor la dóor la dóor la dóor la ba mu dese la benn 50 000, ñu jékki-jékki jox la 500 000, parce que ñu ngi lay gis ci écran yi, ñu ngi lay gis. Ñu bës bouton nga gagné 500 000, machine bi naan ceng ceng, gagné nga 500 000. Léegi yow da nga ne sa wërsëg mu ngi ubbeeku, comme pertoon nga 2 millions, andiwaat nga beneen 1 million, dóor nañ la ba mu des 50 000, machine bi gagné nga 500 000. Kon lii boo continuer di nga gagné, di nga récupérer 3 millions. Chaque moment xoola trois boules yi waroon duroo ñooy am, ñu jékki jox la deux boules yoo xam ne day bind bu ne 50 millions wala 30 millions, exemple laay joxe. Yow yaa ngi jàpp ne fii ngay continuer, troisième boule bi day ñëw. Loolu mooy ñu ngi lay fuuxal, ñu ngi lay fuuxal. Déggoo ma de? Boo amee trois affaires yu nduroo mooy jàpp nga. Léegi dañ lay jékki-jékki jox la ay ñaari boule yoo xam ne boule bu ne day bind 250 000 ou 500 000 ou ainsi de suite, exemple laay joxe. Yow léegi da ngay jékki ni i ñaari boule ngi nduroo ngi ñëw, bu ma continuer léegi troisième boule bi ñëw, boobu ñu ngi lay meet. Nga toogaat 500 000 nga gagné woon ba ne sa wërsëg ngi ñëw, nga joué ba 500 000 bi perte. Léegi perte nga 3 millions. Ñu ngi lay gis ci caméra bi, gis la ne ñibbi nga sa kër, jëli ji nga sa oto. Ñu jékki-jékki comme perte nga 3 millions, da ngay jékki-jékki rek ñu màbbal la 1 million 500. Nga ne xaar nga woy mbay, gagné nga 1 million 500. Comme perte nga 3 millions 500, kon léegi sa 1 million 500 moo fa des. Nga ne da ngay récupérer waat 1 million 500 yooyu. Nga toogaat di jouer, di jouer, di jouer. Gis nga 1 million 500 yooyu ñu la mosoloon ba nga jàpp ne que mën nga récupérer 3 millions yi, dañuy ñafaat 1 million 500 boobu jël ko ba nga desee taatu neen. Boo calculer léegi kon yaa ngi perte ay 4 millions.
Ñu gis la nga dem, nga ñëwaat, nga jëli jiwaat àbbu ji sa jabar wala sa tante wala sa yaay, nga ñëwaat ñu dóoraat la. Noonu ngay perte ay 7 millions, 8 millions, 9 millions. Noonu boo ko bàyyiwul da lay rey. Kenn mënul gagné casino, ñoom ñoo lay gagné. Dañ lay mosal, mais balaa ñu lay mosal day fekk téegal nañ la ba ñoom day am lu ñu téye. Nga ñëw ba yaakaar ne léegi nga jot, ñu mosal la. Si mos boobu nag ngay kontaanee. Looloo rey Fouta Tampi. Fouta Tampi nee leen ko tey ba Mame Boye Diao di nekk directeur domaine, chaque jour mu wax leen ko, millions yu mu ko may animu. Farba Ngom lu mu ko mës a may animu. Marème Faye Sall lu mu ko mës a may animu. Nguuru Macky Sall bi ba muy toog naan Sonko yaa tëddee Njaga Sekk, xaalis boobu mu ko daan tax muy wax loolu, xaalis boobu animu. Ana xaalis boobu? Ba mu commencé naan patriote yi yéen a baax, jëli ji photo Ousmane Sonko bi taf ko ci digg néegam bi, patriote yi jënd ay yërëm naan géejee Ousmane Sonko yéetu Diomaye Faye, lu ne ngeen doon dégg mu koy waxe, xaalis boobu animu. Waaye bu si mujj bi tey jii ngeen gis moment vulgaire bi, andaa dalli, andaa dalli, andaa dalli, mu dem defe ji cosaan, sol mbaxane mag yi kenn xamul ño. Xaalis boobu mu gagné si moment vulgaire ba animu. Moment vulgaire ba mu fi toogee daawaati jéeg, maa ko kañotal fii, amuloon lu mu lekk. Mu jékki-jékki gis ngeen ko mu ngi sant Yàlla parce que demut casino. Bu demoon casino rek, casino bi téegal ko. Déggoo ma de. Daaw Sénégal yëpp gis nañ fii laa andi moment vulgaire ne bi sabili laa lu waaye am ñu jox xaalis boobu. Bu ko yóbboon casino ren day ñëwaat, ñu ñëwaat bi sabili laa lu waaye am pour moment vulgaire. Mais dafa dem di si góor góorlu di denc si condamnem. Mais Fouta Tampi ñaata yoon lañ fi def bi sabili laa pour moom? Parce que xaalis bi mu ngi koy yóbbu casino. Ba récemment, il y a 5 jours, ba ma ñëwee fii toog teg ay audio li ko sénégalais kañotal, mu am si as tuut, dafa ne xaaral ma dem casino pour récupérer lu ma perte. Mënu ko récupérer. Banque mondiale bu ñëwoon financé ko ne ko demal récupérer lu am casino, mënoo ko récupérer parce que c'est des machines programmées. Ay machines la yoo xam ne oto lañ ko ñëw teg ko, moo am ay pignon. Gis nga guddi bi bu nit ñi ñibbee, techniciens yi si la ñuy ñëw di tëj machines yi, di ubbi machines yi. Sénégal gars yi xam ne ñi nekk casino xam nañ loolu. Mais lii bu ma koy wax ton bi, yenn sénégalais dañ naan mais Kaliphone bi il est méchant, Kaliphone bi. Mais ana méchanceté? Dëgg laa lay wax. Sénégalais daal boo ñëwoon fi naan Fouta Tampi dafa feebar, jàppale leen ko te Yàlla tax, cancer am bi mën na ko rey, dimbali leen ko rek, baalal leen ko rek, ñu ne yaa baax. Fekk boobu maa ngi xam xaalis bee ngi dem casino. Mais lu tax may fen? Damay ne soxna si yeey sonn nañ di la jox nga yóbbu casino. Léegi loolu bu nit ñi gisee ne da nga bon, Yàlla na nga yàgg bon, mooy wax dëgg. Du gis nga fi miste yenn sénégalais yi mooy yaa ngi wax dëgg, mooy lu Yàlla bëgg ngay wax dëgg, même buñ lay rey ñu ne da ngaa bon. Kon léegi nañuy gis ay fen rek di wax ay fen. Boo bëggee wax dëgg nga ne bu ma waxee dëgg bi dañ may saaga, day tax du ma wax dëgg. Je m'en fous. Man j'attendais que bu ma génnee wax Fouta Tampi dara, ay nit taxaw fee saaga sama ndey, mais je m'en fous. Ban saaga ndey moo ma moo ñëw dugg tey sama chemise bi, t-shirt bi, fan ngeen gis fu xooteeku? Dañoo te dëgg. Man je suis comme ça. Bu may nit di bañ si nii nga may bañe. Nit gisagul Kaliphone jaay kenn dorog si Sénégal, jëlaguma paaka jam kenn. C'est parce que tu es verdict et les Sénégalais n'aiment pas quelqu'un qui est verdict. Ils aiment des gens qui trichent. Moi je triche pas. C'est ça notre problème. Def semblant. Man du ma def semblant. Kenn jaralu ma ko ci kaw suuf. Ñi ma xam dëgg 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 xam ne Kali il fait pas semblant. Bu weexee day ne weex na, mu ñuul mu ne ñuul na. Booy kontaan nga kontaan, booy mer nga mer. C'est ton problème. Kaliphone nii la mel. Moo tax ñi ma xam yépp ma jàppante ak ñoom depuis des années, des années, ba léegi maa ngi ànd ak ñoom. Mais man boo bëggee lii weex la nga bëgg ñëw ne kaay ñu ne ñuul na, du ma ko def jamais. Léegi nag nit ñi dañ lay mere. Man bu ma nit meree lu may wàññi? Da ngeen gis Yàlla daf maa mere. Saa yu ma xëyee maa ngi ndékki, maa ngi añ, maa ngi reer, maa ngi sant Yàlla, maa ngi jokkoog sama njaboot, ñu ngi may gis. Kan moo dégg gum Kaliphone Sall feebar na? Depuis ngeen commencé ŋawti ŋawti Kaliphone, kan moo gis Kaliphone toog 2 jours live ñu ne dafa amee bëñ buy métti? Kan moo ko gis? Donc seen wax yi mënul dara si Kaliphone. Ku ne te ku ne ma, parce que boobu xam naa pour ma amee bët buy métti wala bopp buy métti, sunu borom lay jóge, du ci yéen. Bu doon bu ma waxee ngeen wax sama bopp métti, dootuma wax parce que damay tiit, parce que damay xam ne saa yu ngeen waxee sama bopp métti. Mais bu ngeen waxee ba daanu ndaat saay Kaliphone ngoon day taal live am mel nu di kii ngeen doon waxal. Man dinaa peur ay wax. Ku juddoo ci banlieue, yaroo ci banlieue, jaar carrière bu bëree bëree bëri ci biir Sénégal, ñëpp gis nañ ko. Sëñ bi, koo xam ne dawal na taxi, client dëmm bu ne yeb na ko, jinneeg cagaak ku ne laa yeb. Koo xam ne dawal nay camion wutali Mali, gis lu ne. Waaye yow saa waay, kooku lijjantiwul coono boobu di lijjanti ay quelques détails yi nekk ci TikTok bi. Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone. Man loolu dama koy lijjanti. Dañu wante dëgg, fi ma jaar moo gën a métti fopp TikTok bi. TikTok bi toog sa kër la rek, kattal ñeppal dëggal. Saa yi ku doon dërëj 1400 kilomètres, loolu gënul métti. Saa yi ku doon dawal taxi di yeb ay client, université laa doon dem di yeb ay client, di leen yóbbu ay Saly, ñii may yóbbu leen Kébémer, buy may dem Touba may jaar ci yoonu Daaru Musti ba ci doodaan ya, ngay accélérer, frein, dugalal marche arrière, police bu nekk mu lay arrêté, ngay gis loolu. Saa yi yooyu yëpp di nga si jaar ay TikTok. Kaliphone ñëpp ndeyama toj ndeyama doomam bi la ñuy ñëpp nde. Damaa lijjanti loolu. Donc ma yow saa yi, man dama lijjanti yooyu. Ku ma bañoon, continuel di ma bañ ba nga xool sa mbañeel lan la mën ci Kaliphone. Man ñi ma bëgg kay ñoo ma sonal, mais du ku ma bañ. Man boo ma bañee, sa xol day gën di tàng, parce que da ngay toog may live, nga toog di seetaan ne waaw, xanaa du kii laa doon jéem a déstabiliser pour mu jooy? Waa kii ba léegi jooyagul. Waa xanaa du kii laa doon jéem a déstabiliser pour mu tëj compte TikTok am? Waa kii kañ lay tëj compte TikTok am? Waa xanaa du kii laa doon déstabiliser pour nit ñi buñ ko seetaanati? Waa kii kañ la ko nit ñi di bàyyi di seetaan? Yow yaay mer, yow yaay mer. Mais ñi ma bëgg dañuy gën a kontaan, dañu ne eh, sunu Kali ñëwaat na. Musique yi ma doon teg yi laay teg ñuy fecc, thème yi ma doon defi laay andi di ko waxtaane, di ko teg ci code. Ñaata nit ngeen di romb TikTok bi, Kaliphone, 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 Kaliphone? Ñenn ñi ñu ngi wut ay vues, buzz, ñenn ñi ñu ngi bëgg ku leen xam. Mais boo leen dégloo au fond, da nga ne mais dans tout ça, Kaliphone, Kaliphone, Kali, yow loo fi wax Kaliphone? Dara, dara. Donc mu ngi noonu. De toute façon, il est 22h40, dinañ si ñëwaat. Xam naa ni soxla ngeen wax ci Fouta Tampi bi, ñu dem def ji lu ñuy def, reeri waaleeg yooyu yëpp. Incha Allah ci kanam tuuti ñëwaat. Tey la samedi, suba la dimanche, on a largement le temps. Ma andi yeneen, après ubbi leen antenne bi, ngeen wax seen xalaat nu ngeen ko gisee, parce que xam naa ni seen gémmiñ mu ngi pour bëgg ngeen wax. Am ngeen lu leen métti, je sais très bien, am ngeen lu leen métti, mais bu leen dara métti, wallaay bu leen dara métti. Lu waay def boppam. Mën nga xëy tey fen, suba nga fen, mais fen bi du bay jaaw. Léegi fu mu ne nii, Fouta Tampi yàqal na boppam à vie. Bu doon dafa bëggoon jege Maman Vulgaire, intérêt ma taxoon. Pourtant dégg naa lu ne ay nit di live: Maman Vulgaire moytul Fouta Tampi, moo Kaliphone ñoo far. Man dama soxla yónni Fouta Tampi ci Maman Vulgaire pour mu xamal kook. Man damaa nekk si yooyu. Yooyu la ñuy wax. Ah, Maman Vulgaire moytul Fouta Tampi, moo Kaliphone réeroo wunu dala bëgg ak nii kat. Man Fouta Tampi ba muy dem ci Maman Vulgaire daf maa tàggu, dafa ñëw fi def yëfu waye di ma mere ko ci loolu. Mooy mu toog fi naan Maman Vulgaire yaay sama yaay, yaay sama aduna, yaay sama sëriñ, balaa nit di la laal na jël sama bakkan bi. Ma ne ko defoo yëfu gor, defoo yëfu xaal pulaar. Xaal pulaar kenn du ko yeb. Kuy Maman Vulgaire ci Sénégal ba nga ko war a wax jëlal sama bakkan ak yaay sama yaay, yaay sama papa, ci xale boo xam ne yaa ko mag? Da nga gis am amam ci biir Sénégal. Boo ko waxatee nag, ay nit yi Maman Vulgaire dañuy mer naan Kaliphone problème am mooy Maman Vulgaire. Sama problème de Maman Vulgaire de, sama problème mooy dëgg te Yàlla tax. Mets-toi à ma place. Naka la benn jigéen, une Sénégalaise, nga mag fopp Maman Vulgaire, même bu Maman Vulgaire yoroon Banque mondiale, waroo ko naan balaa nit di la rey jaar sama bakkan? Pour lan? Ndax xaalis? Pour quelle raison? Man dinaa fi toog naan kalaa nit di jaar sa kaw jël sama bakkan? Sama bakkan moo ma gënal bakkanu koy gis. Man Maman Vulgaire bu ma joxee poste foire, je sais pas quoi, damay taxaw devant tout le monde, ma ne Sénégalais yi santal leen ma, gërëmal leen ma Maman Vulgaire. Ubbi na foire am, wax dëgg fa Yàlla, ñëw na may na ma stand. Nit ku baax la, li mu def mooy jàppale jigéen. Fa laay yem. Lépp loo xamante ni place bi maa ko andi, Maman Vulgaire andiw ko, maa ko wuti ji ñëw toog jaay. Mais dinaa ko remercier si geste bi ma defaral. Mais yow Maman Vulgaire may la ba rek ab benn espace, place bu 400 000, yaay sama yaay, yaay sama sëriñ, jox naa la sama bakkan bi aadiya, ku la bëgg laal na ma laal. Ñàqal sa bopp fayda si jigéen.
Nga am ay doom ci doomu Haalpulaar. Bu doon maman vulgaire multimilliardaire la, du ma ko def, Yàlla tere. Waxuma laa koo xam ne maag yow yem, ay jigéen lañu rek di foraatu di jaay si TikTok bi. Dañ fi am lu ne gàññ fii. Bu kenn ñee kenn, bu kenn ñee kenn, fii kenn amu fi lu ne gàññ. Buñ doon wax ngeen xam lépp dëgg la. Fii ku ne da ngay suturlu rek, suturlu kese, def semblant. Nit da ngay gëm sa bopp, xam ki nga doon. Boo tuutulee sa bopp, barki yonent bi, Yàlla dalay alak.